Fàtte dernière question bi très rapidement. Kii dafay laajte ni bu xëyee di julli ji fajar gi, day tase ak seen imaamu koñ, waaye dafa seetlu ni imaam bi day laamisoo trop ak jigéen yi, dina leen accolade, yenn saa yi dina ci am ñu mu naan li ngay xeeñ neex na. Moom daal affaire boobu daf ko indil ay doute depuis un moment, muy laajte ndax ba tey mën na dem julli ji ci jàkk ji imam boobu di leen jiite, wala mu changé jàkk, parce que dafa jaaxle. Est-ce que imam boobu sax mën na jiite? Xam naa ko mel ni man la rek, neex deret. Ci yoon bi, aller retour, parce que elle était tellement sérieuse, vocal la ko yónnee, dafa sérieuse woon trop quoi. Nen day jékki-jékki sax imam bi romb ci femme yi ci koñ bi: "Ah oui, soxna si, li ngay xeeñ neex na de", genre bu leen di accolade sax daf li. Xam naa ko mel ni man la rek. Mais est-ce que kooku sax vrai imam la déjà?
Est-ce que nekkul ancien?
Parce que imaamu Sénégal yi moom du ñu def yooyu.
Mais dafa bari ay liggéeykat yu retraité. Nekk imam. Nekk TFM ba retraité rek, dem seen koñ wala seen dëkk, imposé fa imam.
Ok.
Napp waa koñ bi yëpp nag.
Parce que loolu góomu ni sax Sénégal la quoi.
Mais ki jàpp, waxuma la sax imam Pape, bala imam sax dafa sori.
Parce que xam naa sénégalaise la bu nekk France. Boo woy dañuy xëy di dem ci juma 18e bi par exemple Paris. Je pense que loolu la ah.
Imam daal du laamisoo ak ay jigéen. Du joxante loxo ak ay jigéen. Parce que waxuma la imam sax, mais ki jàpp ba pare di julli sax dañ koo tere nuyu jigéen. Mooy wa lamsul mar'ati in qasada lazata aw wajadaha. Ba demee ci yi ñu tere, dañ cee boole laal jigéen ak akolaat ko ak fóon ko. Yooyu yëpp dañ koo tere ki jàpp. Kon imam nag, ah, bu fekkee mi ngi ñuy seetaan, na bàyyi yooyu. Na arrêté laamisoo bi. Arrêté jàmm sante beeg seen laj ko lañ gi dafa neex. Imam bu war a jiite di sentir xet gu jigéen ñi di xeeñ.
Ut bu jóge Màkka rek.
Loolu Pape erreur la.
Final la sax.
Waaw, imam bi daal bu fekkee njàppam yàquwul, mën naa jiite julli. Waaye yi muy def moom dafa bokk ci liy saboter l'islam, ndax l'islam dafa am image. Dafa am image boo xam ne boo ko xasee yor ci l'islam, téye drapeau l'islam, dafa am lu la waratul. Loolu ñu ngi ko koy bàyyiloo xel bu baax, alaaji Pape. Waaye balaa maa joxe kàddu gi tam, Pape, Sëriñ Mansour borom daara.